Moo xam ci appel à candidature, moo xam ci yeneen également yoo xam ne jukki nañ ko démb ci seen point de presse.
D'accord, xam nga.
Ay argument yu.
Léegi man dafa am lu may laajte. Xam nga, des fois APR boo leen dégloo ñuy wax ci état, appareil d'état, dafay mel ni ñoom dañ ko peeg, maanaam dañ ko judduwaale. Xam nga, APR judduwaale wu ñëw nguur gi, dañoo dox ba nguur gi dab leen. Loolu yàggu, démb la woon. Abdou Mbow, boo jëlee formation, jël formation président Diomaye, Abdou Mbow luy formation, fan la jaar quoi, fan la jàngee?
Daa jékki-jékki nekk.
Gëstu ko.
Nee de journaliste la.
Waaw, président Diomaye fan la jàngee? ENA.
ENA.
École buy former les cadres de l'administration, maanaam ñi war a yore état. Entre président Diomaye ak Abdou Mbow, kan moo war a gën a xam état?
Ah, loolu ndax question la, Alaaji.
Non, laaj la, parce que foog ñu laaj ko, parce que Xam Diomaye.
Diomaye.
Léegi Diomaye mi nekk président, Macky Sall bi mu nekkee président, kan moo ko wax yëf yi nan lay fonctionner? L'équipe, maanaam li mu fi fekk, l'administration. Ñooñu tey ci ron kan lañ nekk? Diomaye. Du ñooñu ñoo koy expliqué waat Diomaye?
Bien sûr.
Kon bu waxee ni Diomaye ñàkk laajte la wala ñàkk xam la, loolu du argument bu dëgër.
Mais ñoom dañu bëgg a gëm ni le président Macky Sall, xam nga dafa yàgg ci nguur, ndax yàgg na, def na 12 ans ak le président Abdoulaye Wade. Dañu bëgg a wax ni moom daanaka ci poste yi nga xam ni jot na ko occupé, moom moo gën a téye, maanaam xam li nga xamante ne mooy état. Explication boobu la ñu bëgg a servir.
Mais pourtant ci moom mooy président bi gën a ñàkk téye état ci, maanaam ci magistère. Macky Sall mooy le seul président bi nga xam ni mooy président de la République, bulletin wu renseignement yi, liveur yi di ko yor, di ci live. Loolu ci Macky rek la amee.
Waaw, ak ñu woowee seen bopp ay activistes ak yooyu.
Macky rek moo fi nekk président, bulletin renseignement yi, liveur yi yor ko, service de renseignement yi, liveur yi yor ko.
Président bi yóbbu suñu 9 milliards. C'est grave.
Macky Sall rek a fi nekk président, administration am, ay opposant am gën ko ko téye. Kon moom Macky lan la peeg ak lan la maîtriser?
Nasi.
Yóbbu na suñu
Dara. Macky danaan réunion balaay génn, Sonko génn na leen lii la nas, lii la wax, nii la ko waxee, diw ak diw la ko waxee.
Loolu xaw na koo rey nag.
Moom xaw na ci dof, kenn xaw na ci dof, ndax mujj gi kenn rek a doon toog ak moom, mooy Jean Maxime ki mu yóbbaale ci fondation bi. Donc Macky lan la téye? Xam nga, des fois APR dañuy wax Abdou Mbow, mel ni du ñoom la fi Bruno Diatta doon formé barki dem ci protocole bi ñuy ñëw accéder nekk ay cuune. Loolu démb la. 2012 bi ñuy falu, xamuñ dara ci état, nekk ay novice, ñu di leen former ci protocole. Loolu dafa yàgg. Mais tey dañ lay wax comme quoi ñoom état ñoom ñoo koy jàngale.
Dëgg la.
Ñoom lenn rek lañ xam ci état: tibb, sàcc, détourné ak rey. Li daal xamoon nañ ko ci état. Léegi nag man, xam nga lu ma gëm, man sama xalaat, waxuma ne moom la Diomaye war a def de, man sama xalaat mooy APR heure bi tribunal spécial, waxuma la tribunal spécial moo war a taxaw di leen àtte comme waa Auschwitz, maanaam troisième Reich, ni ñu leen doon àtte. Yéen ñi defoon crime yi, yéen waa APR, kaay leen rendre compte, ñu yore réew mi ci beneen anam. Maanaam Diomaye dafa war a yore réew mi, créer tribunal, baw ko waa APR. Gis nga ñii di wër di wax yëpp dañ leen war a jàpp pour incitation au meurtre.
Dëgg.
Daanuñ toog fi naan rey leen ñii di ñii di manifester ay terroriste lañ.
Ankañ. Bu baax.
Moustapha Diakhaté ñaatoon la fi génn, ñii nan leen rey, nan leen tëj, nañ damu caabi seen ginnaaw. Ba fiñ jon yàllaay tey Waaw, ba fiñ toll nii mi ngi yëkkati kàddu fen di ko teg ci kaw premier ministre.
Ah, Moustapha da bàyyi yonent bi bàyyi politicien.
Waaw, vraiment.
Kooku dañ ko war a jàpp pour apologie au meurtre, jàpp tëj. Man loolu laa gëm. Ñooñu ci réew mu normal amuñ fi kàddu. Man li ma gëm.
C'est vrai.
Waxuma ne Diomaye loolu la war a def, waaye man bu ma doonoon place am, benn tribunal spécial, gis nga li am Guinée bi ñuy àtte ñoom Waaw, benn loolu la ñu waroon am.
Tumba Diakité ñooñu, waaw.
Mais nag nañ sant Yàlla, dañ ko séq ak ko élégant, koo xam ni il tient coûte que coûte ci rupture bi mu diggee woon Sénégalais yi, peu importe. Xam nga tey Diomaye xam ne ki ko mandat de dépôt woon, xam ne ki doon bloqué ay dossier bi, xam ne ñi ko jëli ji woon, mais fayantewul. Moom dafa def acte nit ñu màgg ji, nit ñu tedd ñëpp, bi leen Yàlla joxee victoire dañ ne baale nañ ko. Diomaye loolu la. Léegi nag Thierno Bocoum, xam nga Thierno Bocoum fi mu njëkkee raté communication, Thier bi nga ko déggee mu wax, nee na dafa génn pour apporter ay leeral ci li Diomaye waxta leeru. Mais Thier
Ah, moom luñ ko dénk ba muy leeral.
Déet, moom xam nga fu mu daanoo, moom annonce su génn bi moo jiitu waxu Diomaye ji. Thier wax na ne dana wax laata Diomaye di wax, du dëgg? Le président Thier wax na ne dina wax.
Maanaam log na tontoom.
am na Waaw, moom log na tontoom laata Samba di wax. Kon moom lu Samba mënti wax du ko doy, moom bëgg tontoo ko neexoon rek.
Le
Maanaam Thier lu Jomaay mënoon wax du ko doy, du ko leer, parce que dafa tontu ji jiitu wax ji mooy mami dama laa woo préparer tontu, loo mënti wax danaa la tontu. Moom nii la toogee.
Yow waxal.
Waaw, yow waxal rek, boo waxee pare ma tontu la. Kon moom génnut pour leer, moom dafa génn pour tontu. Léegi nag man dafa am lu ma waxoon ay 2 ans, 3 ans yaakaar naa.
Oui.
Mooy Thierno Bocoum benn objectif la, mooy nekk opposant wu régime mu Ousmane Sonko. Loolu bi ma koy wax, ñu ngi ci élection mairie ya laa ne du dem législatif, du dem présidentiel, day xaar ba Sonko falu mu nekk opposant. Parce que xam na ne duñ ko matraque, duñ ko dóor lacrymogène, duñ ko jàpp, ay droit am danañ ko respecté.
Loolu moom yàgg nga ko wax.
Muy wër di wax rek.
Loo bëgg a wax dafa ragal matraque, ragal lacrymogène.
Mais bien sûr, Thier yow bi mag Thier bi Macky Sall di rey nit ñi, da nga ko dégg mu wax?
Xoosoon nañ ko.
Waa benn jour ñëwoon na ba xoosu.
Mais xoosoon nañ ko, xoosoon nañ ko.
Waaw, jour bi muy xoosu loxoom bi génn dem toog.
Mhm.
Après ma woo ko laaj ko nu mbir mi demee.
Ci la, waaw, ci la dem toog sa bopp, bu génnul woon day ñaaw. Mais bu dul loolu, gars yii bi Macky Sall di rey nit ñi, da nga leen dégg ñu wax?
Am na beneen. Mooy bi ñu wootee ci permanence Déthié Fall.
Bad waaw, mu ñëw taxaw, waaw, mooy 8 heures gi jéggi taxaw Saint-Lazare gi na leen maa ngi nii def post WhatsApp.
Mu jéggi woon, dafa jéggi woon taxawee beneen oto bi. Waaw.
Barki de maa ngi dégg Fadel Barro naan moom it di wax même chose, gars yi duñ leen bàyyi ndax ay nit dañoo dee pour ngeen falu. Fadel bi booy di dee da nga ko dégg mu wax?
Mais Cheikh Ousmane, Fadel Barro lan la, j'ai pas compris, lan la.
Waaw, dafa
C'est le
Qu'est-ce qui a
raté
revenant.
changé entre-temps?
dafa raté virage bi,
C'est le revenant.
Ah, revenant.
dafa raté virage bi.
Ah.
Fadel Barro nañu waxtaan. Bi ñuy rey nit ñi, li muy wax tey dégg naa ko mu naan dañoo ay nit dañoo dee pour ngeen falu, duñ leen bàyyi noonu.
Une Mbàkke yaa ndeysaan.
Fadel bi nit ñi di dee da nga ko dégg mu dénoncé ko?
Mhm, mhm.
Nañu waxtaan, nañu waxtaan sama waay.
Parce que maa ngi woon fii ci plateau bi mais dégguma leen woon.
Nit ñaa ngi woon fii démb yàggul, ñiy sol robu avocat wu victime nu mu tudd
Gisuma leen woon.
Les martyrs.
Victime yi.
martyrs yi yëpp, bi martyrs yi di dee kenn waxu ci. Au contraire dañ doon dénoncer naan du façon bii la ñuy defee politique, extrémisme bokkul ci politique, li ay cocktail molotov bokkul ci politique. Maanaam comme quoi ñii dañoo xëy bis rek braqué wu songu nit ñi, alors que ñoom dañ leen mate bañ toll ci mur bi, kenn mësu ci wax. Ñi ngay dégg ñi ñëpp ñuy wax. Gis nga li am mooy gars yi assemblée la ñuy waaj génn.
Ah, lii yëpp loolu la waajal déclaration de politique générale.
Waaw, lii yëpp assemblée la rek, génn touche yëngal pour buñ tasee assemblée li subee si nga mun ci bokk. Lii rek a leen tax a génn, mais c'est pas des opposants.
Mhm.
Point.
Mais façon gi ñuy defee politique, baal ma rek Papa Ousmane, façon gi ñuy defee politique, ndax ñoom bàyyi nañ xel ni le peuple dafa nekk en avance ci ñoom, est-ce que ñu
Déedéet, déedéet.
De mooy tardé gi ñu tardé, looloo tax saa ñu demee ci mbañ gàcce gi peuple bi baleen fa.
ngi koy bàyyi xel?
Thierno Bocoum ban koñ la mus a gaña politique?
Thierno musul dem ca mbañ gàcca.
Koñ laa la koñ parcelle.
Oui, Thierno fu mu dëkk déjà? Parcelle.
Mbooloo bi gën a bëri bi génn buntu permanence am mooy jour bi fa Sonko ñëwee di ko gërëm.
Bureau de vote musu koo gañe.
Ah.
Jour boobu la gëj a gis ful bu toll noonu ci permanence am. Non, day waxtaan. Bi ful bi génnee naan Sonko Sonko laa ne nit xoolal tey lay gëj a gis ful bu toll nii.
Ñu ngeen 1xBet.
Day waxtaan. Xama Thierno Bocoum, xama man xama kenn waaw ci moom, man xama kenn laa génn ci
Ba le jour boobu moo nekkoon jour Oscar des vacances am. Chips Cracks
Mooy
Thierno Bocoum.
Tampico.
ban jour moo nekkoon?
Mais bi fa Sonko ñëwee di ko gërëm en mars 2021, juróom la Thier gi gis ful bu toll noonu ci moom.
Waaw, Oscar des vacances la woon ci boobu.
Thier man xama kenn laa génn ci moom. Bi mu bàyyee Idrissa Seck na àndatut ak moom gis-gis, Idi nekk candidat bi gën a placé mu dem soutenir, man ca laa pare Thierno Bocoum.
Waaw, c'était tout sauf Macky, non?
Waaw, non, c'était pas tout sauf Macky, c'était sama calcul ba bokk ci gaal gi.
Àndutuma moom kay bokk ñuy xalaat kay jeex na.
Saa xolal gis nga mbir boo ko wootee da nga koy nuru. Thierno Bocoum mënul wax ni moom opposant la, àndut ak Idrissa Seck ba ber daaraam, kooku dem élection présidentielle nga ne moom ngay soutenir. Nañ waxtaan.
Pas grave.
Li am daal ba am muy ñii bruit la ñuy def, sénégalais yi faale wuñu leen, seen bopp nag la ñuy nax, parce que li ñuy wax fii lay du génn fële.
Mhm.
Bougane xam nga waxoon naan dootuma ci wax, mais danaa ci sànni tuuti kàddu.
Ah, faa nga wax ci nag, sànni ci tuuti rek barkeelu.
Bougane moom saa yu waxee wane ni moom du leader bi sénégalais yi di xaar ci moom.
Ah, lu tax nga wax loolu yow it nag?
Te mu sol t-shirt Cheikh Anta Diop.
Ci laa ñëw si.
Ba pare jox ay nit essence, jox leen ay koppar, ay oto, ñu campagnal le président Diomaye.
Waaye day nax. Non, loolu moom am na ko, essence ak oto moom am na ko,
Loolu kañ la?
Mais am na ku génn wet.
ndax Bougane ay def convoi cinq oto yu kenn newul di wër.
Mhm.
Non, nañ waxtaan, chaque jour ñu dajeek moom, cinq oto kenn newul ci moom, muy wii wii nit topp ko, wàccul nit ñi dàq ji ko, wàccul ful topp ko, waaye fu mu génn cinq oto yi
Mhm.
Ah, ànd naag moom foo xam ne côté Kédougou bi amoon na ñu fa nekkoon ay mais ak ay paa nag, duma la bàyyi ngay toog di ko waxal loo xam ne amul de.
topp. Ah, d'accord naa, am na ay paa yu am na ay paa yu ko topp.
Àndoon na ak moom te man nit laa demoon naa. Waaw.
D'accord naa la, c'est ay comprendre.
Ngoone ñëw nga ne ma gisoo fa kenn ay ca. Mhm.
Man li ma dul d'accord, Bougane nee na Moom bi muy wax ni rendez-vous lay jox Sénégalais yi ci deuxième tour, nee na boobu dafa am information yu mu yoroon. Comme quoi gars yi ñi ngi dil ak Macky Sall. Te moom jàpp na ne Macky Sall mooy canceru réew mi. Dara waru ko jege. Ma ne ko kon yow matoo leader, yow lii moo la uteeg Sonko. Nan ngay xamee ni Sonko ngi dil ak Macky Sall te Sénégalais yi bëgg fi jëlee Macky Sall, dénoncé woo loolu ak peu importe ku mu mënti doon. Ousmane Sonko bi nit ñi di dem dialogue bañul na dew ma. Ñu ne ko lu tax mun leen dil la rek am na wala amul. Macky Sall ñaata yoon la woote, Sonko démarqué wéet ci moom kese, ñëpp l'opinion ñëpp génn na du nii nangam nangam de, c'est un va-t-en-guerre jusqu'au boutiste, mais n'empêche day toog ci position.
Dëgg la.
Yow nga yëg ne Sonko ak Diomaye ngi dil ak Macky, yow dénoncé woo kon moom du leader bi ñu doon xaar ci moom. Léegi nee na protocole bi du Rebeuss, du Cap Manuel, teeru baay soogi la.
Waaw. Teeru baay soogi, waaw.
Amul tarafatal ay ni bu dox diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko comme protocole.
Amul.
Amut.
Waa.
Tarafatal ay ne laa la wax bu dox seen diggante comme protocole.
Waaye
Mais Bougane mi ngi doon wax ak assurance Nabou.
Ak le protocole de Cap Manuel nga xam ni dañ ko fi wax ba mu booy suñuy nopp.
Xolal à part Macky Sall ak Sonko xëy na ak Diomaye.
Am na ku ko laajoon tontuwul ba léegi.
Maanaam bu wàccee ñi ci yëg, Yàlla dimbal na ma ma bokk ñi ko njëkk yëg.
Mu ni.
Am na ñoo xam ne Pastef li
Ci histoire Hudaybiya amul lu des ci histoire bi lu mu nettaliwul.
Teru bi.
Maanaam li jur génn gi Pastef, am na ñoo xam man maa leen ko yëgal na leen Ousmane Sonko day génn, parce que man ki ma ko wax biir kër président la doon génnee, la doon yeewoo.
Ah, man defe naa Cap Manuel ñetti pan. Kii xam na ci dara, dama daan xëy guddi rek toog di xaar.
Moom kay ah mujj ma ne ndax doo ci jaaree sax.
Macky Sall jàpp na génne Ousmane Sonko ay semaine, gars yi di ko yéexal.
Waa ma ne moom histoire Hudaybiya bi mu nettali laa ne.
Waaw, du Non, dogu ko.
Dogu ko, dogu ko. Dogulu histoire bi. Amul lu ci des.
Non, dogu ko. Non, dogu ko.
Ci liñ juboo.
Non, dogu ko. Xam nga li am mooy Macky doon dem ci benn miir, xam ne bu ci mbëkkee baaxul, mu freiné oto. Dem na ba ci biir, il s'est rendu compte que liñ ko doon jox ci Ousmane Sonko non seulement du dëgg, yiñ ko doon wax ci moom du dëgg, et que li doon yëngal réew mi du moom, du Sonko. Waaw, non, yooyu dinañ ci ñëw, c'est un peu sensible.
Sensible. Lu yënga réew mi ba yëggu ci à un niveau ñuy protéger ko.
Waaw, oui, c'est waaw, loolu danañ non du non
Ñuy protéger ñoon
Dégg na.
du protéger, loolu danañ ko leeral ji parce que enquête yaa ngi jëm ci li doon xew ci dëkk bi, ñi
loolu lay nuru di ku koy leeral.
Waaw.
dee ñu leen rey, loolu danañ ci ñëw si. Macky dem
Dégg naa it am na ku yëngal dëkk bi, moom kookee doon yëngal moo yëngal ba tey. Moo tax coow li bari lool.
waaw, Macky dem na ba ci biir xam ne du moom du Sonko.
Am keneen ku yëngal dëkk bi.
Waaw, keneen na doon yëngal réew mi.
Borom mbaxal mi wala.
Jublu woon ci lan?
Une pierre deux coups.
Mooy ah déet, munoo
Waaw, ca laa yem. Une pierre deux coups.
Ah, te
Non, na ko Sénégalais yi firi.
yem foofu nag. Cheikh,
doo mbaxal mbaxal mi ñëpp lekk ko.
Deet, bàyyil ma
déet déet,
Dangay xew ba dóor taal bi bàyyi.
bàyyil ma bàyyi ko mayonnaise ku mën cap cap une pierre deux coups.
munoo yem foofu de. Une pierre deux coups dafa soxla woon ci réew mi, daf ci soxla, dafa soxla woon réew mi.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne fekk Macky Sall ak Sonko ngi woon ci kanam, amuñu champ libre ci boulevard bi.
Ah, dañ leen éclipse.
Da ngay éliminer Sonko, éliminer waale Macky Sall. Yi xew ci dëkk bi te leeragul dafa bëri.
Kon complot international bi ñu doon wax noonu loolu la day laalal.
Est-ce que international, mais plutôt national.
Kon yow jàpp na
Mais waaw, dañuy wax national mais international, ay loxo yi ci biti.
Une pierre deux coups daal amoon na ci.
kon yow jàpp nga ni lañ doon jiiñ sax conseil constitutionnel yooyu noonu ay coow ak jur ay coow ba ñu kii
Waaw, kii de
Boobu moom gëwuma ko.
gëmoo ko.
corruption bi ak yooyu.
Boobu gëwuma ko man, conseil constitutionnel gëwuma ko. Film bi niñ ko nettalee rek, man am naa xel nag di xalaat.
Mais intention amul woon.
Bëgg joxe milliard ak fi réew mi toll nga gàdd ko di làppi làppi bañ gis la, gëwuma loolu man. Ak ni àdduna bi toll, man gëwuma yooyu man, sincèrement.
Jaaxal ñëpp.
Ki ngay juñu sànq ba léegi mu ngi yëngal ba tey wala dafa de toog?
Ah, xaw ma de, une pierre deux coups daal am na ku ko fi bëggoon def.
Waaw, mu ngi yëngal ba tey.
Macky dem na ba ci biir, il s'est rendu compte que li ñu ko tegaloon table yëpp dara amu ci. Ut na porte de sortie am, laal na amnistie am.
Déet Cheikh Ousmane, man laajuma loolu, dama ne man laajuma li nga wax nii.
Xaaral. Yow lay laajte.
Man dama ne kooku doon yëngal démb ak barki démb am na ba tey marge de manœuvre di ko def wala?
Nga ne ki doon yëngal.
Réeru am na de.
Démb ak barki démb nga ne dafa bañoon ñu éclipse ko, waaw, mais am na ko,
Waaye jamono ji capacité de manœuvre am bëreetul de. Am na ko kañ, bien sûr, parce qu'il est très influent.
am na jeexital. Ah,
Ndax ki fi nekkoon day nas ba ne téena mu jaar ci suuf rocc ko.
Ah.
Ah, dëgg la nag.
doon na candidat wala doon na candidat?
Te saa xaaral nga bëgg ma tudd tur bi balaa caat nee ma waxal tur bi.
Waaw, mbaxalal rek.
Bañal, bañal, bañal,
Waaye yi may laaj nii kañ nee ma waxal tur bi rek pa.
bañal, mais mën nga koo jox ay initial.
Non, Pa Ousmane il est dangereux quoi.
Ay indice indice
Eh, initial, initial la la jox initial.
Pa Ousmane il est dangereux quoi.
am na loo ci xam.
En tout cas daal,
Ah
Ah.
li Sonko wax boo ko déggee dégg ci déclaration bi mu génnee prison.
Mooy lan?
waaw,
Nee na Amadou Ba def na lu ne pour ma des ci prison bi.
Wax na ko.
Loolu de wax na.
Waaw.
Ku la wax nag ne la protocole de Cap am na, waxut dëgg.
Bu bàyyi soogi bi nag, teeru bi.
Wallaahi, waaw, non, amut. Ay teeru bàyyi soogi loo fay protocole? Géej googu lu ñu fay protocole?
Waxtaanu guddi.
Xam nga grand bi day fooye xelam. Bëgg garaaw Garaaw.
Est-ce que yéegul ci bateau?
Mais Ousmane, est-ce que du yow yaa amul sa niveau d'information moo fa yeggul rek?
Wóor na Yàlla. Wóor na
Est-ce que amul yu la ci
Du woon yoot.
Xaaral ma wax la, billaahi, maa ko gën a informé dossier boobu.
Ah.
Billaahi.
Naxuñu la it.
Non, man ki ma wax lu leer nañ la teg sama loxo. Te ñi ma ci waxal xam nañ ne lu leer nañ laa leen wax. Te bi président génnee ak Jomaay leeral nañ loolu.
Kañ lañ koy wax ba mu mat nag?
Non, loolu dana ñëw.
Kañ la loolu?
Non, loolu dana ñëw.
Nañ ko fekkee moom foog ñu fekkee.
Loolu boo analyser fait yi, mën nga comprendre li Ousmane wax.
Loolu dana ñëw. Wallaay.
Ma ne.
Ku la wax na la protocole am na, du dëgg.
Parce que fait yi mooy jëmmi Sonko. Amadou Ba bi ñuy dem présidentielle.